Nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Waaw, fan yi sëñ bi, ñu nemmeeku ne sàccum xale yi bëri na lool fii ci diwaanu Sénégal. Ñu lay laaj rek ban jàngat nga ci def. Ñenn ñi ñu ngi leen di enlever, di leen yóbbu ci yeneen dëkk yi, ñeneen ñi sax ñuy faat seen bakkan.
Waaw, loolu moom dañ koy ñaawlu ba pare di alerter état bi, di alerter parents yi, di arrêter population sénégalaise bi yëpp, parce que li xew ci sunu jamono bi ci Sénégal nekk na mbir mu doy waar bu yéeme. Waxuma la enlèvement xale, waaye rey yeeg agression yeeg, rawatina nag bu ñu demee bay jël xale yi di leen enlever, loolu dafay nekk beneen phénomène boo xamante ne phénomène bu bees boo xamante ne maanaam mënatuñ ko comprendre. Te waajur yi war nañ jël seen responsabilité ci maanaam xale boo ko yoree, da ngay am ci moom vigilance, di ko bàyyi xel, di xool ci lu mu nekk, xool fan la nekk, xool ci fu muy dugg. Bu waree jàngi nga toppatoo, bu waree wàcc nga dem xool sa njaboot. Mais état bi aussi par contre war na ci jël ay responsabilités am, jël ay mesures am yoo xamante ne, parce que lii xew ci réew mi, c'est-à-dire que état moom moo war a sécuriser askanam, sécuriser population am, ma nga xam ne yii di am dañ ko daan dégg ci dëkku ñag yi. Mais tey Sénégal bu ñu demee ba mu toll fii, ça veut dire que léegi jar naa tiit. Man par exemple, sama doom, wax dëgg Yàlla, dama daan tiit su ma ko musaan a bàyyi ci kër gi, parce que man nekkuma fi, man maa ngi Europe, Italie laa nekk, barki démb laa ñëw. Mais bi ma fi bàyyee sama doom, ñu ne ma dañ koy dugal internat, sama xel léegi dafa gën a dal, mais doo ko xam njëriñu internat, parce que du ñu am temps pour génn, du ñu am temps pour def dara. Mais état bi, li ñu war a def mooy xale yi ñuy jël di leen enlever, ñi ñuy rey, ñu jël ci ay mesures draconiennes yu sévère sévère sévère, te bàyyi politique bi ñuy jël woo nit ñi ci mbedd mi, ci tali mi, ay manifestations pour leur propre intérêt. Nañu jël déjà intérêt sunu njaboot gi, parce que li xew actuellement nii doy na waar. Xamoo franc-maçon yi ñoo leen di jël, xamoo politiciens yi ñoo leen di jël, xamoo ñi bëgg alal ñoo leen di jël, yóbbu xale yi di leen sacrifier. Franchement doy na waar. Man de dama koy ñaawlu, di ko nakaru. Ku munu la, ku état munu la dimbali nag, yow mii di waajur di njaboot, fexeel ba jël sa njaboot takk ci sa bopp lal. Loolu de laa ci xam.
Waaw, alhamdulilah. Mbir moomu de lu doy waar la, lu doy waar au point que information yi ma ciy jot fan yi vraiment doy na waar daal, doy na waar. Te man dama xalaat ni ñaare lu gën a bëri élection su jub see rek ci la affaire yu demee nii di amee quoi. Man loolu daal jaaxal na ma. Xaw ma daal c'est lié aux élections, je sais pas, voilà. Mais wax dëgg Yàlla daal metti na lool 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 lool. Il paraîtrait même que yenn yi soo moytuwulee da ngay yore sa doom, ñu ñëw foqati ko ci say loxo. Ah vraiment kooku aussi doy na kéemaan daal, doy na kéemaan. Ren di surtout kaawu Sébikotane bi, ren di ay règlement de compte, ah parce que il paraîtrait que après enquête bi dañoo wax ni ay jote la diggante yaayu xale bi ak ki def mbir mi. Bon, je sais pas, parce que puisque enquête bi leeralagul, ah mënuñu cee sori. Mais su fekkente ni noonu la demee, non, kooku dina rëccu li tax mu doon juddu sax nag, wax dëgg Yàlla, parce que sunu justice bi xam naa ko dina teg yoon affaire bi ci yoon, voilà, ok.
Papa, lan ngay ñaax parents yi? Ndax tout tànk yi ku ne xam ne ni mënaluñu seen bopp dara, dañuy dem te ñu ngi xëy di jàngi, ñu ngi xëy di dem ak feneen fan. Lan ngay ñaax parents yi?
Effectivement, man parent la ma. D'ailleurs am na doom, sama mujjanteelu doom mu ngi def CI ren. Des fois dama jaloux ci affaire boobu ba nga xamante ni même suñu dem école dañuy dajaloo. Jox naa leen itam ay consignes, ñu mag ñeek ñu ndaw ñi yëpp ay àndandoo, te xamal naa leen ni ku leen xamul bu mu leen woo ngeen wuyu ko. Kaay ma yónni la, téyel la sa saag ak yooyu yëpp, ne ko sam papa dafay tere loolu. Waaw, loolu moom bon vraiment su ma sañoon parents yi bàyyi ci xel, parce que mënuloo aussi sa xele sa doom fu muy dem nga topp ci. Mais quand même soo toogee ba reer ak moom ba pare, nga toog di leen bégal, ah naxanteeg ñoom, xamal leen ni kat dëkk bi jax na jax boo xamante ni voilà mun nañ laa tromper nii, war nañ laa tromper nii, lépp lu ñu xalaat ni tromperie la, parce que nit aussi munoo kii lépp daal, munoo kii lépp, munoo xamandoo lépp. Seen façon yi ñooñ koy defee moom, voilà, ñoom seen plan la ñu yor rek. Mais lépp loo xam ne xalaat nga ne soo ko waxee xale yi, alors ñu mucc ci loolu daal, maa ngi ñaax ñëpp pour ñu def noonu daal, incha Allah.
Waa ñu nemmeeku jamono yi rek ne sàccum xale yi tar na lool fii ci diwaanu Sénégal. Ñu ngi jàpp xale yi di leen sàcc, di leen rey ak yeneen ak yeneen. Yow en tant que parent, nan nga dundee li ni mel ak ban jàngat nga ci?
Metti rek. Su ma toogee sama xel du dal. Minute bu jot ma woo sama yaay, ne ko: "Yaay, xoolal ma sama doom, ndax sàcc yi daa bari." Mu ne ma: "Maa ngi xool." Sa fit du dal, da ngay tiit, ndax saa yu génnee da nga naan dem na. Loolu daal lañ nekkee. Ah, man de fi ne nii man sama doom da école tëj na. Fi ne nii dama ne maamam bu mu génne te téye ci kër gi rek, jox ay fowukaay mu foo rek te bañ a génn. Loolu da laa wax maamam. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan seen laaj bi, di kontaan si télé bi. Yàlla na fi yàgg te wér, di ko mën di def. Di nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen remercier, di kontaan tamit ci laaj bi ngeen ma laaj. Loolu sama njàngat yëpp mooy manque d'éducation la, parce que bu njëkk parents yi dañ daan yar seen njaboot, di leen téye ci biir kër yi, parce que yaay ju ne responsable nga. Borom kër day dem dem wuti ji, bàyyi laa xale yi ci biir kër gi. Yow buñ la bàyyee ci biir kër, li la war moom mooy nga sàmm xale yi, xool xale yi seen dugg ak seen génn, parce que am na heure ya nga xamante xale warul taxawaalu ci biir mbedd. Xale dafa war a jàngi. Boo tollee ci jàng alxuraan, ñu dugal la nga dem jàngi alxuraan. Boo tollee ci jàng école nga ñu dugal la nga dem jàngi école. Fekkee xale ba nga xamante ne la matul yooyu yëpp, yaay ji da ko war di veiller à tout moment. Mooy xale bi daf la warul la sore, daf la war di jege, ngay xool xale bi ci yan condition lay nekke, soit bu feebaree, soit bu soxlaa dara, wala bu xale bi absenté, da nga koy yëg. Mais actuellement jigéen ñi, boo xoolee ba ci biir, manque de négligence mooy am, parce que nit ñi talatuñu dara lu dul portable yi, natt yi war avec yi. Ah, dañuy toog di waxtaan di kii yu mel noonu nag. Bu amee, yow doo tal téye sa njaboot. Waaw, parce que boo talee téye sa njaboot rek ak njaboot nu mu mel, boobaa doo bàyyi xale yi ñuy dem ci mbedd mi bañ leen di for ak di leen di yóbbu.
D'accord, c'est vrai que ni négligence day am parfois, mais parfois nga gis koo xam ne ki ko def li ki ko def jëf ji ci biir kër gi lay dëkk wala fa ku ko jege lay doon. Loolu ban jàngat?
Mooy li ma la wax rek, négligence da ciy am, parce que bu fekkee yaa ngi veillé sa doom ci biir kër gi, doo bàyyi sa doom kenn di koy jege ba koy yóbbu. Parce que bu njëkk maa ngi fàttaliku ay anecdote, ay 1980 yooyu, dañ daan wax xale yi dañuy dagg seen bopp du yóbbu. Boo génnee sa xale, boo ko bëggee kii sax, mooy boo génnee rek ñu dagg sa bopp. Xale yi dañ daan daw di làqatu, ñenn ñi di téye seen doom. Waaye léegi nag mooy li ma la wax, nit ñi talatuñu dara. Da ngay dugg ci biir kër sax di nuyoo, kenn ku ci nekk sëgg sa portable, concentré aussi ba doo tal kenn, kenn du tal kenn. Yooyu tamit da see bokk. Waaw, xale daal boo ko juree da nga koy sàmm, di koy veiller à tout moment. Waaw, parce que da ngay gis xale yi léegi dañuy football ci mbedd yi à n'importe quelle heure, bëccëg, guddi, xam nga, di déranger nit ñi. Am na heure ba nga xamante ne xale dafa war a dem tëdd noppalu pour kii seen cerveau. Waaw, mais am na heure ya nga xamante ni timis waroo bàyyi sa xale muy génn. Mais sa xale day génn timis ba guddi gi sax doo rendre compte na sa doom génn na. Ngay toog ba ci yàgg, ngay toog di wër sa doom, parce que boo doon veiller xale bi, xale bi du génn ba yenn heure yi, n'est-ce pas? Waaw, yooyu yëpp day am nag.
Waaw, balaa maa wax jàngat bi ma ci def, damay identifier wu li ñëpp di li ñu bari di bañ a def. Man quartier bu ñuy wax Medina Fall laa dëkk, bokk ci conseil de quartier bi, di yëngu ci njàngaleem école, doon directeur école bu dem retraite, waaye nekkaat directeur école privée franco arabe. Ginnaaw bi ma ne leen Ibrahima Faye laa tudd, li ma leen di jëkk a wax mooy man miy wax ak yéen, gone dafa doon loo xam ne lu ma yàgg a yitteel la, ba dama bokk ci li ñuy wax protection de l'enfant. Man maay secrétaire général comité bu suma koñ di Medina Fall, de secrétaire général bu comité bu commune Thiès Nord. Kon yaakaar naa lii ngeen ma andil tamm ma sax di wax ci ay micro trottoir, waaye da sa day sama mbir moo xam ne mii dama ciy dund.
Ñu bari dañoo bëgg xale comme ni ko sëriñ bu baax bi bëggee woon, muy Sëriñ Saliou Mbacké. Kon bu loolu amee, waxtaan ci dafay am solo. Càcc gone yi nag moom ngeen may laaj. Ñun sax ci suñu protection de l'enfant def nañ ci thème bu ñu naan le vol des enfants ci wolof, ci tubaab muy sàccu xale yi. Sàccu xale yi nag, li ko andi, li tax mu gën a bari de di population bi dafa yokku, maanaam askan bi macha Allah dafa yokku, waaye nag jafe-jafe yi aussi bari bari ci dëkk bi, ba waajur yi ndax ñu ngi teewlu seeni doom. Càmm gi dafa des. Démb nañ doon sàmmee xale mooy ñëpp a ci doon dugal seen loxo, ba kenn ku gisoon ab jàmbur du doon jàmbur ci yow, da ngay def lépp ba téye. Man mi wax ak yow, ci ay taax laa am kër dëkk fi, waaye dama bay kër ci kaw gi doog a ñëw dëkk si fii. Kon ma yëgal la ne li ne ca kaw ga ni ñëpp bokke bokkul ak li ne ci taax yi nga xam ne da ngay jënd kër rek ñëw toog. Mooy tonte bi dafa bari. Loolu nag li ñuy wax ne moo andi càccu xale yi, ah, xëy na ñoom ñoo xam, waaye en tout cas daal bari na lool. Soxna si, boo bañee bàkkaar nag doo dugg ci yenn yi. Li may wax ci loolu mooy comme ni ñu koy defee ci protection de l'enfant, muy aar xale yi, mooy na ñëpp def xale yi seen yëfi bopp, ndax xale kat njobootu Yàlla la. Ku koy fontoo wala di ko foye wala di ko woyofal, boo deful ndànk sa bopp ngay wolof woyofal. Te xale nag doomu aadama la, comme ni ko Yàlla waxee, laxat karam naa bani aadama, lépp lu Yàlla bind nit la ci gën a fonk. Kon bu loolu amee, soxna si, ñun de lu ñuy woo xale yi ci suñu yëngu-yëngu, rawate na jàngalekat, rawate na protecteur de l'enfant, ginnaaw Yàlla, ñu ne nañu gën a jàppoo ci biir koñ yi, nañu def ay comité ci biir koñ yi, na ñëpp def xale yi seen yëfi bopp. Bu kii ne nag du kii doomi ma Samba la, kaa naan kii doomi ma Demba la, kon kenn du jàppale. Loo gis te wóorul na ngay jàpp yóbbu te jébal ko ay waajuram. Dañuy yebal xale yi, bu xale yi génn nañ ne leen ab dërëm fu mu la fekk na la fa ba, kaay ma jël la yónni la, fu mu la fekk na la fa ba, kaay ma may la bonbon wala ma may la bagage yoo xam ne dafay bànneex ci xale bi. Ngeen yebal xale yi ci biir kër yi, ne leen loolu bu amee génn leen. Nañu moytu kër yu parewul yi, nañu moytu koñ yu amul lumière, nañu moytu lu baree bari, nañu moytu nit koo xam ne kii dafa muuru di dugg ci biir njaboot gi. Bu muuroo mënu leen koo xàmmee, li tubaab di wax identifier, waaye ne leen am na ku fi dugg ci koñ bi, def leen ndànk ci moom. Nañ ko wax ci rajo yi jàkka ji, nañ koy wax ci place publique yi, nañ koy wax ca rootandooya, nañ koy wax ca waxtaanandooya, nañ koy wax ca marché ba. Lii daal sama doom laa amoon ci wolof yu setul doon leen ko jotal, ndax ma bëgg askan wépp jot ci, ndax ñu jël sunuy matuwaay. Wasalaam.
Jërëjëf papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yaakaar naa ni kàddu yi am na solo lool sax. Jërëjëf.